Sëriñ Moustapha Salih la Yàlla def ma mas a gisee ak moom ci njabootu Sëriñ Salih. Mu wax ma ne ma ay dara dama bëgg a fasante ak yow kóllëre, nga nekk sama xarit. Te ni ma xamee ne ñoom dañoo bëgg mbaax te dëggu te bëgg ko kuy baax baaxlu, loolu nu mu naan inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirina, waxut la mais ñiy laab laablu sax, waaye ñoom dañoo bëgg mbaax ba bëgg kuy baax baaxlu. Dafa wëllërante woon ak sama ñaari rakk, invité leen añ, ñooñu waroon a jug dem ca invitation ba, ñu ngi fi, maa ngi fi, man maay wormaal seen tur yi rek. Ñu woo ma ne ma sëñ Moustapha Salih dañoo invité woon tey añ këram, ñu war faa dem. Noonu lañ ma ko waxee, ma ne leen bu leen dem, tere naa leen. Xam nga loolu du tàggoo, yëgle la, te faaw ma woon leen ne maa leen yilif, ma tere leen. Waxtu wi ñu war a añ jot, xam naa sëriñ bi gisu leen, mu woo leen ci téléphone ñenn ci bëkk néegam yi, ñu ne ko sëriñ Aydara daf ñoo tere. Mu ne jox leen ma numéro am. Boobu maa ngi ànd ak Cheikh Rijal Lo, jekki rek portable bi sonné, ma jël, mu ne salaamaaleykum, ma ne ko aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Mu ne ma Moustapha Salih, ma ne ko Aydara Mbakke. Mu ne ma ah diw ak diw moom yi kat daa leen a évité woon ab yandu, nu wax ma ne yaa leen aaye, ma ne ko waaw Mbakke maa leen aaye de. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dañuy ay ndaw te taxut ma miin la lool, te kullukum raain wa kullu raain mas'ulun an raiyatihi. Mu ne ma sëriñ Aydara, ma ne ko Mbakke. Mu ne ma Aydara, ma ne Mbakke. Mu ne ma takk naa la xarit. Man nangu ak dëggoom akuk mbaaxam akuk sellam. Ñaar ñëpp a ngi fi, mën na maa jaar ci seeni tur sax. Mu ne waaye daam lu ma lay ñaan, li ma lay ñaan mooy dama bëgg nga may ma ngan ab yendu te ànd ak sa ñaari rakk yooyu ngeen ñëw, ndax ñoom dañ doon ay xaritam, bëgg ko lool. Ma daal di koy jàppal bis, ñu jàpp bis bi ci mbaaxam ak tabam. Mënoon nañoo yem ci sëñ Saalix, waaye comme Yàlla may na ma ma am ku ma wëllërenteel ci njabootam ginnaaw moom, ma waxtaane ko dana sedd seen xol. Te it mu doon koo xam ne da doon sagu yoon wi, ñëpp xam ko, mu doon jàngalekat bu mag, di jaamukatub Yàlla bu mag, di référence, di repère. Mu feeñal mbégte mu rëy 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 rëy. Bunt bi féetee ne lay jàkkaarloog wetuk Saalum gi, dafa mel ne fa la jigéen ñi dëkkee, fa lañ yëglu pour añ bi mën a bàyyi ko foofu ñëw ci barab bi. Waaye bi mu tegee kaas yi dafa mel ne kuy bernde ñu wàccee ci ab njaganjaay. Kaas yu bare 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 la tegandoo ak i baraada ak ay kafteer ak dara desut lu ne. Bég naa mbégte moo xam ne keroog man it ci ni ma dalalee, gëm naa ne rek cër yi ñu doon séenu ca waajur ya ak gaa yu baax yi yépp ràngoo na ko, moo ko may moom it mat googu ko. Te kooku kenn la ci njabootuk Sëriñ Saalix. Moom it mu bég ba ay jus bisaab yi concentré yi, ay biteel la ma ci doon jox ak i junjeer satala. Wëlbati ko nag ne ma dama am faggu teef goo xam ne ci ku tedd ki la jógee, loolu dama la ko bëgg a déey waxtaane kook yow. Looloo dig tab, looloo dig tab. Am na ñooñ bu ñu yoree paggu teef duñ ko jox kenn. Paggu teef gu bàyyi ci ko ci ku tedd ki dama la koy déey, ne ma lii maa ngi ko jëlee ci sa baay bii Serigne Saliou, boobu Serigne Saliou ngi fi. Waaw, mu doon ko baax. Yàlla def sama ñaareelu dajeek moom, boobu maa ngi fa ànd ak sama wëleer yu dëkk Ndar, ñu dem siyaare ji ko. Waaye li ci yéeme mooy ñaari yoon lañ mas a gise ci àddina ak li ñu wëllërante yépp. Ñu gise nag ñetteelu gise ci moom ni mu xatee ak calendrier ni mu chargé.
Da nga naan koo gëj a gis ñaari yoon, ndax bu la gisatee dana la xam. Ci ak lëndëm rawatina. Yàlla def Serigne Cheikh Khady Mbacké mii nga xam ne moo doon Cheikh Ibrahima Fati, bis bi mu wuyjee boroomam fekki baayam bu baax ba wala baayam yu baax ya, ñu koy taxawu ci guddi gi, ma taxaw ci ginnaaw Serigne Abbas Mbacké, ma jekk rek am ku xëcc sama mbubb, ma ne tekk mu xëccaat ko, ma ne tekk mu xëccaat ko, ma gestu, mu ne ma sëñ ay dara, ma ne ko ah man sëñ bi de lëndëm gi defoon naa dooma ci xàmmee. Mu ne ma yow de boo duggoon ci ndox sax ma xam la, waaw boo duggoon ci ndox sax ma xam la. Ne ma sëggal daa am lu ma lay dee, ma sëgg. Mu ne ma li ma bëgg nga jàppalee moo ko mooy naa fexe ba njëkk a nuyu Serigne Abbas balaa dugg ci oto bi, loolu laa bëgg nga jàppalee moo ko. Ma ne ko baax na incha allah. Bi ñu waajalee ko tedd kooku di Serigne Cheikh Khady ba noppi ba génn, ma dey sëriñ bi ne ko Serigne Moustapha mu Serigne Saliou dama ko noon na tafu ci sama kaw, daa bëggoon jox la loxo. Yàlla def sëñ bi dama wax baax na, anamu? Ma ne ko mi ngi sama ginnaaw. Mu ne ma baax na, nañ dem ba ci daamar ji. Bi ñëw ba ci daamar ji ma ubbil ko oto bi, sëriñ bi toog wàccee ñaari tànkam nii, mu ñëw jàngalewaat ak taalibe, ñëw ne groupe ñaari bëti oomam sukk ci suuf, làmb poosam génnee addiyam jox ko sëriñ bi, ne ko na nga seede ne amatuñ fi kenn, yaa fi sunu baay, yaay sunu lépp. Ginnaaw yaay Cerno dama ne woon bala laa kenn njëkk a jox loxo naa la njëkk a jox loxo. Loolu wax sëñ Abbas. Da ginnaaw yaay Cerno dama ne bala laa kenn njëkk a jox loxo naa la jox loxo. Xam nga kon daf maa nax, waroon na ma ko teel a déy, man mi koy won sëñ bi ma jox sëñ bi loxo balaa jox sëñ bi loxo, waaye dana ma rek na nga fexe ba ma jox sëñ bi loxo. Ndeke lim ci namm mooy bis boobu sëriñ Abbas tudd xalifatu Cheikh Ibrahima, moom mooy doon ki koy jëkk a jox loxo. Xoolal ma boobu Pastef ak googu murit. Est-ce que nun murit yi noo ngi foofu nun? Yëmu ca mu ne ma waxal ma sëriñ bi ne ko bu dee am naa ci ndigal bu subaa danaa dellusiwaat. Photo woowu ngeen ma gis ma ànd koog moom mooy ba mu dellu siwaatee ci suba gi. Ba mu dellu siwaatee ci suba gi indiwaat jeneen addiyam, fekkaat sëriñ bi ci baas bi la ko siyaaree. Mi ngi tàngi jër, mbooloo maa ngi bari lool, waaye fi mu sukk moom yëgul ne moom mooy sëñ Moustapha Salih, yëgu ko. Ba bi mu jógee sëriñ bi di ko ñaanal, bi ko sëñ bi ñaanalee mu jug, man maa ko bijjanti gunge ko ba mu génn mbooloo mi, ma tàllal mu ñaanal ma. Loolu mooy sama ñetteelu daje, sama ñeenteelu daje ak moom, ñetteelu daje ak moom, sama ñetteelu daje ak moom. Kon daje nañu ci bis bi ma invité, bis bi ma ànd ak waa Ndar yi, bi ñu denc Baye Cheikh, mu nekk ñett. Ñeenteel bi mooy ba mu xëyaatee ci suba ga ñëw, muy ñeenteelu daje sama diggante ak moom. Dafa war a wax ne ma man amanteeg man kóllëre yombut, ndax téléphone kër yi bi ma ci amoon dagg naa ko, portable yii mën naa laa woo jot la, waaye mënoo maa woo jot ma, ndax bu may woote damay àbb. Lii moo ma ko wax directement, ne ma kon moo tax sama kóllëre gëm naa, xam naa sa yitte, waaye man maa yombut, ndax man doo ma woo jot ma. Kon moom bëgg koo gis dem gis ko rek ngay def, waaye du koy waxanteel, ndax nee na ma su ma la bëggee woo woo la, waaye boo ma bëggee woo doo xam foo may woo, ndax umab téléphone damay àbb numéro gone yi ci lay woote. Kooku di kenn ci ñi Sëriñ Saalix yar, tàggat ko, defar ko. Kon moom rek am na sax marché boo xam ne bind naa ko ci moom, xaw naa gudd, defe naa jege na 100 bayit. Mu doon ku baax koo xam ni moom dong buñ ko jëloon dana mën a toog ci tableau bi nga xam ne fa lañ bëgg a waxtaanee Sëriñ Saalix.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.